Alors Imam, bëgg naa tamit am sa jàngat rapidement ci visite inopinée bi nga xamante ni jëwriñ bi ñu dénk wàllu justice di maître Moussa Sarr amal na ko ci kaso yi, ci kaso bu Rebeuss. Waaye également bi mu ci jugee, wax na ndogal yi nga xamante ni fas yéene nañ ko jël, lu ci mel ni tamit li nga xamante ni moom moo di fuy bi ñenn ñi yàggoon déplorer ni boo duggee ci kaso bi, buñ lay fuyee dañ lay simi ba nga set.
Yaramu neen.
Nee na nag lu ni mel dinañ ko daal di dinañ jëm ci dakkal ko, parce que am na sax ay matériels yi nga xamante ni lancé nañ appel d'offre ba am ci ab cible, et que lu ni mel buñ ko amee, matériel yi dina indi may ñi fuyee am seen gët ci nit ki, lépp lu nekk ci yaramam sans pour autant ñu simmi ko.
Yoo xam nga, gis nga pend, ñun développement dañ koy tudd rek, mais dañoo la ñu koy séen. Loolu mu mujj a wax, loolu laay wax. Am na ñoo xamante ni tey, bu njëkk aéroport boo fa bëggee jaarale drogue, xam nga nooy def pend? Da nga koy def ay boulettes, da nga koy def ay boulettes, wan na ko. Gis nga, boo ko wannee ci biir avion bi, doo fa naan ndox, doo fa lekk. Waaye boo nee cëpp ci réew mi nga jëm, la ngay njëkk a def mooy anu toilette yi. Da ngay jël benn objet rek lekk ko benn, wala nga naan benn liquide. Bu ko defee mu déclencher sa biir, nga dem ci toilette ba, sotti boulet ya nga jëloon, dugal ko sa biir, raxas ko ba mu set. La nekk ci biir moo la intéressé, nga dem jaay ko. Waaye léegi, bu njëkk dañ daan échappé ci loolu, nit ñi ko daan def dañ daan échappé ci loolu. Waaye tey amul benn aéroport booy jaar wala fu dul aéroport sax ba nga gis ne wan nga boulet yooyu te du signaler ci appareil yi nga xamante ni moo nekk ci biir aéroport. Beneen bi ci des, li ministre de la justice def, lii lañ doon séentu ci moom, lii moo taxoon ñu fal ko. Xam nga tey dugg ci place, xam na ñuy dundee, xam na ñuy tooge, la cay yoon ak la ci dul yoon. Ki nga xamante ni faute bu ndaw la def, nga téye ko fa, nar ko fa jëmale un an wala 2 ans. Loolu bu demee ba xam ko, dana xam nan lay trouver solution. Beneen bi ci des, di seet nit mu sol yére, mu summeeku ba dese lu dul caleçon, nga naan ko summeekul, ngaraleel say tànk ak juutul ak yooyu. Yooyu moom dafa nekk yoo xamante ni daanaka teggi ko dafay teggi lu bëree bëri loo xamante ni ñi ñu ko daan def ñëpp ay nit dañ nag, ñëpp ay kilifa lañ. Mais day rafet trop ci ñi nga xamante ni mën nga installer ay appareils yoo xamante ni jamono daal buy dox pend, da ngay dox ànd ak sa jamono, bañ a tardé. Loolu lii mu def nii ak nii mu ko defee, man ànd naa ci à 100%. Gëm naa ni nag moom liggéeye ko tax a jóg. Ngor le ministre Sarr la, gëm naa ni liggéeye ko tax a jóg. Ndax li tax ma gëm ko mooy bu ñëwoon def ni moroomam ya, kon danaa jàpp ni yoon wa moroomam ya jaar lay jàpp. Waaye ñëw na indi différence, mooy ni seet li nga xamante ni moo yàqu ci justice bi, te njëkkewu ko foofu. Gis na ñi seq làngu atte yi, ay greffier yeeg yeneen ak yeneen, toog na ak ñoom, wax ak ñoom, ñu jox ko seen doléance. Loola na ngay dajale ba ci fi nga xamante ni fa la ñu denc nit ñi ak ni ñu leen dence, nga mën a dem. Loolu yëpp nga def ko rapport, yëkkati ko, joxe ci sa xalaat, teg ko ci kanamu président. La ñu ciy dindi seppi ko te bokku ci, ñu dindi ko seppi ko, la ca des ñu appliquer ko, mu jàll dem. Waaye nag benn ni Rebeuss mel, dama dégg Arona di ko wax, yàlla mu ump man. Dama dégg Arona di ko wax, mais doy na waar. Néeg boo xamante ni da nga fa gis plus de 200 ou 300 personnes wala 100 personnes et quelque, loolu la muy indi leneen lay indi. Mën na jur jàngoro, te ku doon faj jàngoro far yóotu jàngoro dugal ko ci nit nag, dafa nekk loo xamante ni gënul, rafetul.
Dëgg la. Ci wàllu yoon boobu tamit, laaj bu mujj bi ñeel procès wu xale yi Sonko yi, ban jàngat nga ci am ci vidéo bi nga xamante ni waxoon nañ ko, ñu ne vidéo bi daal offense au chef de l'État la, tax ba cybercriminalité daal ci woon woolu jàppoon leen. Tey nag ñu ngi doon taxaw ci kanam yoon.
Na ci yoon def li yoon wax. Man demandé wu ma benn grâce ci ñoom. Na yoon def li nga xamante ni mooy yoon, parce que coowal Xuraysi, luñ ma ci yàkkul amul.
Khoureychi men.
Khoureychi Thiam, luñ ma ci yàkkul amul. Te gis nga, am na yoo xamante ni daal du ma ca sori ak ñoom. Li yoon wax nañ ko def. Bu yoon ne jéggal nañ leen, falilaahi alhamdu wa sukru. Bu yoon ne teg nañ leen liñ leen war a teg, falilaahi alhamdu wa sukru. Su boobaa nag dana leen jox leçon yu mat sëkk ne bu ñu toogatee ci plateau, danañ xam nan la ñuy toogee d'abord, ndax kilifa yi leen di seetaan. Gis nga, man suba bu ñu ñëwaatoon ci plateau, ñoom su meeku ba ni dung dérangé wu ma.
Waaye am na loo xamante ni nañ ciy sóoraale kilifa yi leen di seetaan. Yow nan ngay rafetloo ni Ousmane Sonko mooy sa leader, tey nga toog ci plateau ngolli tànk Jurbel, ngolli tànk Ndar? Loolu bu ko Ousmane gisee, nan la koy jàngate? Est-ce que loolu mooy déontologie? Boo waxee ñu ne la dañuy théâtre wala leneen, kuy théâtre na dem ca terrain théâtre wala ci groupe théâtral. Waaye am na loo xamante ni am na la am na du Gis nga, loolu nañ ko teg fële.
C'est pas des professionnels de l'information aussi.
Ah, gis nga, bu ñu nekkul professionnel, ñi nga xamante ni ñoo yor mbir mi, nañ leen recadrer, teg leen ci yoon. Parce que Sénégal, suñu doom yi dañ leen di seetaan, suñu jabar yi dañ leen di seetaan, suñu mbokk yi nga xamante ni sori nañ ñu wala ñu jege leen dañ leen di seetaan. Te toog rek nit ngolli tànkam ngay xàqtaay di ree, fekk la muy yàq moo ëpp la muy defar. Gënul. Gis nga, lu ñu leen teg, alhamdulilah, alhamdu wa sukru, loola la ñu yellool. Waaye gëm naa ni nag ñi songoon Khoureychi ba léegi, kenn ku nekk nga ci problème yoo xamante ni nettuwul.
Nee nañ Khoureychi gorewul, dafa war su yow loo xam ci diggante Khoureychi ak Sonko.
Pend dafa am lu Aaroona wax, man dama bañoon a egg ci loolu, mais dinaa jël waa axo Aaroona boobu. Ñaata at, ñaata weer la Khoureychi nañ koy tuddeeti la Ousmane Sonko def ci kaso bi? Ku ma mën a wax ñaata weer la Ousmane Sonko def ci kaso bi? Weer yooyu ba mu duggee ba ni mu génn, Khoureychi Thiam mooy joxe dépense këram. Man maay wax ak yow, Aaroona wax na ko fi te kenn du ko dindi, kenn du ko dindi laa lay wax. Ci wàllu solu ba ci marque, ku xool vidéo yi nga xamante ni Ousmane mii daan na ko def ci meeting yeeg yooyu, da nga gis muy sol marque bu ñuy tudde incha Allah. Bu mu mënti doon, da nga ko gis. Marque boobu marque Khoureychi la boo xamante ni marque déposée la, daf ko jël wutal ko ci mbubb,
Ndeysaan.
wutal ko ci tubéy, wutal ko ci casquette. Moom rek la daan sol ba bi muy soog a falu. Bi mu soog a falu nag, ñu def ci boppam ni def fa OS. Ñenn ñi di ko toppatoo, di ko toppandoo, di ca def AF, muy Abass Fall. Ñenn ñi jóg, ku nekk daal di jóg jël sa noo dagg ko, bu dee Xalifa la mu def KND.
Ah, noonu lañ doon def.
Waaye yow, mani la ñii mani la dépense laa la wax, dépense su këram Khoureychi moo ko doon joxe.
Déedéet kay.
Yow kooku defal la lii yëpp tey, ay ball puude yoo xamante ne xawma fan lañ jóge, ndax ci pax lañ jóge wala ci garab. Ah, taxaw di ko di xëy benn bés mu jël décision boo xamante ni moom jàpp na ni loolu la, nga koy daggal ay saaga ak di ko dëkkal fu mu dëkkul. Ah, nga nekk ba États-Unis di jéem a yàq deram naan dama koy defal série 1, série 2, série 3. Sa série 1 yooyu ak sa série 2 yooyu ak sa série 3 yi, tourné ko ci Khoureychi, nga delloo si ko ci man comme ni nga ko waxee ci ay audio, ñu seet fu wànnante du mu jékki bëtam. Il faut ñu jàng yaru, il faut ñu jàng ne moomuñu réew mi, il faut ñu jàng ne gis nga gat sa gat sa jeex na, jeex na ca jamonoy Macky Sall, parce que dafa am lu Macky Sall yërmande ju mu ëmmoon. Mais ab xale bu tuuti ngeen ko seqal de.
Diomaye daneen saa fi ne.
Non, ab xale bu tuuti ngeen ko seqal. Yéen a waxoon gat sa gat sa gat sa gat sa fitna la rek, te al fitnatu naima. Yàlla nee na pend fitnaa ngi nelaw, Yàlla rëbb na ku ko yee. Léegi yaa yeewoon fitna gat sa gat sa ba am ca la nga cay am, dolli ko.
Déet, bu mu dolli.
Non, na dolli gatsa gatsa bi, wala boog ñi koy puus nañu dolli gatsa gatsa bi, ñu xool ba xam kan lañ ko seqal. Nee na ko saa fitna mooy boroom fitna. Buñ ne laa saa wolof mooy yow mi maîtriser wolof, buñ ne laa saa arab yow mi maîtriser arab, buñ ne laa saa joolaa yow mi maîtriser joolaa, saa mandeng, saa tukkulóor. Bu la nit nee nag saa fitna mooy yow mi maîtriser fitna te di ko jëf, fii dootoo fi naane ñeex. À bon entendeur salut. Dootoo fi naane ñeex ci kaw wala ci suuf. Te gis nga, billahi Jomaay la mu wax gëm na ko.
Tàggatoo, imaam.
La mu wax gëm na ko fii.
Imaam, tey da nga ànd ak àll.
Non, du ànd ak xaal. Dafa am yoo xamante ni réew mi mënu ko nekk di ko continuer di ko doxe, te du ko doxe fermement nag. Gis nga, nañu yéeg asamaan, nañu yatt xalima yi wala ñu jël big yi, nañu soos daa yi ba soos géej, nañu bind lu leen neex, waaye nañu jàpp ne réew mi dara du fi yëngu. Lii jaar yoon moo fi jaar yoon. Ku ci yoon war a jàpp ne la ràtt ci kaso bi, la koy fànq mooy nga ñàkk a def li yoon di tere. Boo defee li yoon di tere, Nekkal Moussa nga xam wala nga nekk laa ilaha illallah. Mani la barke Sayyiduna Muhammad, billahi lazi laa ilaha illa huwa, dama lay waxal fii mu leer la ne la bu ñu bëggee am jàmm, nañu may Sénégalais yi jàmm, nañu dellu ci li nga xamante ni loolu la réew mi tëral. Buñ ci delluwul, wax naa ko fii ne ko reculer. Moom sax alhamdulilah ba tontu yam daan tontu léegi tënk na ko, waxatu ko, defatu ko. Saa fit na jooju ba léegi déggoo ci réponse. Yéen ñi nga xamante ni yéen a koy topp nag, bind leen ni t-shirt, def leen lu leen neex. En tout cas kii wax ak yéen te Yàlla jox ko mu xam lu bëree bëri, am lecture bu yaatu, wax nag yéen wax yu sérieux. Bu ngeen ko gëmee, alhamdulilah. Bu ngeen ko gëmul, ay ca doxal leen.
Jazakallahu xayran, imam.
Yàlla na Yàlla fay la yiw.
Jërëjëf.
Yàlla dolli.